Ay kii bëreeg man, bàyyil yooyu ngay génnee kii di wax.
Zarko, yow ak Liss Ndiago, ku dàq xeex?
Yow, kii du xeexandoog man, bës du bërandoog man, bokkuñu sax niveau, du benn.
Léegi loolu foo ko teg yow?
Du benn, bokkul.
Foo ko teg laa la wax du benn bokkul.
Li ma yow góose ngay xeexee.
Góose laa xeexee. Yow, bu ñu yeggee si loolu di nga xam ne góose laa xeexee wala droite laay xeexee.
Xaw la may problème bi, yow góose ngay xeexee te yow sa CD bi ngi sama loxo ba téye. Yaa ngi comprendre?
Ah, da nga ko maîtriser.
Jaaxal dama la nii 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 ngëb, xam nga ngëb zëq yooyu, zëq poñe, dama ko téye.
Zarko, yow ak Liss Ndiago, ku dàq xeex?
Plateau bi neex rek.
Kaw la enchaîné.
Dama la ñettam.
Plateau bi laa la wax moo neex plateau bi.
Maa leen daa xeex. Kii ñooñu mu dóor noonu ñu daanu, ñooñu ñemewuñu jël sama avance bay jàkkaarloog man.
Waaye léegi ñoom ñeewuñ ko, léegi yow da nga may jël yow.
Ñooñu bi may, maanaam bi may jàng laa leen téye naa leen.
Bës lu mu lay wax nii maanaam Neexul pour nit gëm ko, xam lu moo tax?
dama naan leen taj ñu wàcc.
Maanaam jëfu ko def ko daa toore di la ko wax nii quoi. Moo ko micro yi doon saf suukar. Maanaam da koy jël quoi, après ñu xool maanaam moo ma daa xeex wala daa ko ma xeex quoi.
Bi da ñeme na la.
Waaw, booba léegi Booba léegi mu ngi jël booy di teggi, di jël booy di teggi.
bàyyi ba nga toll ci. Yaay aada sa kanam.
Waaye doo ma bàyyi góor
Lijjanti loolu rek yow, lijjanti loolu ba pare.
Ma sax
Nee na micro bi daa saf suukar.
Non, xanaa bosam lay wax.
Non, micro yi saf suukar rek.
Man sama bos sori na ma de.
Mu taxaw naan maa la yaa ma daa xeex, jëlal.
Dama kaa gisul, sama bos dama sori. Xanaa bosam lay wax kon, man de bosam laay gis. Sa 700 laa la wax.
Mais Père Tafa, yoonu làmb mooy Zarko bu doon bëri Liss du xeex.
Yow bàyyil waxu Zarko bu doon yow bàyyil waxu Zarko bu doon bëri.
Day war day war Yoonu làmb quoi.
En tout cas Zarko, li ñu gis ci ay comme muy wax ba léegi.
Yow xam nga
Lu ko def ay moromam, lu ko gën a pire moom lay encaissé, billaay. Parce que xam naa ne day jéngu quoi.
Jéngu maan la nag. Ak a mën a jéngu.
Loolu moo tax maanaam bërëg yow neex quoi.
Billaay dafa leer.
Kon yow kii mën nga ko dóor mu daanu.
Fu muy jaar Boobu bii daa dëgër de.
Bàyyi. Daa dëgër.
Bii encaissé na ay kuur ak ay xeer ak lépp.
Ah, man Encaissé nga lépp, mais encaissé woo.
xeer ak lépp la encaissé. Bii daa dëgër de.
Et puis yaag waa jàmm gën du yomb aussi. Am na fu nga
Encaissé woo samay loxo
Yow jàmm gën benn chance lañu amoon boobu rek, kenn ñemeetu mu ñooñ si ñoom ñëpp.
Kenn ñemeetu la, maa ngi njaago bi. Wala.
Ñu ngi defar.
Man lan moo ma jaaxal.
Ñu ngi defar, kenn ñemewu ñëw.
ci
Wala.
Ne ñëw.
Kenn ñemewu la, man maa ngi, man maa gën a tuuti jàmm gën, maa ngi.
Waaw, yow bàyyi nga génn ci combat bi rek.
Waaw, yow dama bàyyi yow boo buggee sax jour lamb jooju ñëw ngay wax nii nga indaal sa sër mu ni sëram. Boo paree si moom nga ñëw.
Loolu munul nekk.
Waaw, pour wax la quoi.
Ngay wax nii pour neexal say supporters.
Kon baal di wax kon moom baal naan ma ay baal ba nga pare si li may jëm nii, man xam naa méttiwul, danger wul.
Parce que li nga jëm nii munoo jël benn, munoo kon def leneen romb ginnaaw contrat bi.
Zarko day mel ni kuy Day mel ni ku koy tëkku quoi.
War na yàlla danger wul.
C'est impossible.
Zarko moom day mel ni day mel ni kuy tëkku Liss quoi.
Day mel ni
Ci digganteem ak Ada Fass quoi.
Tëkku Tëkku maanaam.
Day mel ni ku koy naan ko am nga lu la doy quoi.
Non, mais am na lu ko doy. Ada Fass la jël, Ndakaaru la jël. Yow tamit.
Man maa ngi borom banlieue bi.
Ndakaaru la jël.
Borom banlieue.
Kon da nga bëgg aada ko man.
Non, ma la Ada moo ko mën.
Ñoom ñaar ñëpp laa la wax nii benn tàkkusaan ma leen Nga may wax ay wax.
seen maanaam seen combat. Ça leur intéresse ñoom ñaar.
Oui.
Voilà.
Ci jàmm gën la dëkk. Ci Fass la dëkk.
Waaw, man maa bëgg jël sa avance yow Zarko, yow ñu bëre man ak yow.
Ñoom ñaar suñuy bëre. Que le meilleur gagne, sama yoon nekku ci.
Daa lu ma war a feeñal si moom
Mais man su ma yoroon ndam li di ko joxe, du ma ko jox moom, Aada laa koy jox parce que
Waaw, moo tax nag mu ne la. Yaa ngi dégg.
Clair quoi.
Maanaam dama ko nangu loolu.
Yaa ngi énervé kii waay, yaa ngi énervé kii
Dëgg la quoi.
Non, dama lay waxal rek.
Gën a jege, gën a jege.
Waaw.
Li mu wax nii
Non, du question xarit. Ndakaaru la, lamb gox, lamb gox la.
Ay xarit lañ.
Dama ne la, non, waxuma la xarit bi de.
Wuyu ma, Moo la benn affaire Maanaam lamb benn wallu ay kii moom may jàppale, man gëmuma loolu.
Gën a jege gën a yey. Gox bi laa lay wax. Aada Ndakaaru la nekk te man Ndakaaru laa bokk.
Man sama yoon man rek maa koy xeexal sama bopp.
Aada laay faral.
Wuyul wuyul.
Gën a jege gën a yey quoi, dëgg la.
Muy clair.
Man sama yoonu làmb wutuma ni kii moom may wallu wala kii.
Waaw, mi ngi noonu. Kon kay saay.
Man seul maay demal sama bopp.
Yow waa jàmm gën rek doy nañ la.
Kese man seul maay demal sama bopp.
Kese.
Yaa ngi dégg?
Billaay.
Walla moom luy wax noonu man dama koy nangu, mais dama bëgg ngir yàlla yow avance maanaam da ngay yaa nga fi teg ay avance. Waaw, boole ma ci rek, jëlaale ma.
Yaa ngi teg
Est-ce que xam nga ni jour bi ñuy jour ba ñu jour ba ñu doon wax noonu.
Moo gën mënoo fi wax déglu ma. Maanaam bi nga fi wax la quoi,
Bu kii waxoon ak nu mu tuddati? Avant may bëre kii la, non, je pense. Avant may bëre Gris Bordeaux la, non. Lan la ñu waxoon Aziz na ma dama ko waxoon pour mu jox ma ko.
Dégg nga.
Avance.
Man
Mais joxuma ko.
Jibi Samb.
Donc kon.
Mun naa am mun naa am ay adversaire yu supérieur
Mooy
Supérieur.
supérieur kii quoi, yaa ngi dégg? Waaw, man maa bëgg maa bëgg ñëw si kii quoi.
Munul nekk. Liss, làmb fu mu ne nii.
Mais da nga ko bëgg a wane, xanaa da nga ko bëgg a wane.
Dégg nga la. Mun naa am ay adversaire yoo xam ne ñu gën a sut kii.
Làmb fu mu toll nii munoo am adversaire bu xoola bu tolloog kii Zarko.
Wóor na alxuraan, mun naa am adversaire yu gën a sut kii. Mais man si boppam, man Liss maa bëgg kii quoi.
Comme kan? Comme kan?
Modou Lo.
Modou Lo.
Mais lan moo nga bëgg a bëri?
Su ma paree ci combat bi, roi des arènes
Fi mu jaar ak say morom moo tax.
Ay morom yooyu ñoom la ko def kii waa yow.
Day tere
Man mooy loolu la, lamb laay def, lamb sama liggéey de. Lu garaaw laay wax.
Zarko.
Sama téléphone suba léegi
Billaay, kii bu ñu bëroon léegi dama koy
Zarko fi mu jaar ak gone yi.
Zarko.
Dama yaakaar ne Zarko fi mu jaar ak ñoom Ada Fass.
Non, Ñii seen waxtaan bi ñuy waxtaan moo ma intéressé wu.
Ñu dégluwante gars yi, ñu dégluwante.
Foog mu
Ñu dégluwante.
Intéressé wu ma, barki Yàlla intéressé wu ma.
Zarko xaalis bu bëri ngi nelaw fii de.
Li ñuy waxtaan moo ma intéressé wu.
Zarko deux cent millions ngi nelaw fii.
Waaw, ñu dégluwante.
Mais loolu du léegi, loolu foog mu gagné.
Défier mu ko de. Moom moo taxaw, moom moo taxaw.
Non, ma défier.
Sama père di wax, mu ne ko bul dugal booy si ban.
Waaw, loolu waaye moo ko def.
Voilà, ma koy wax ni moom maanaam méttiwul.
Dal doon napp quoi.
Kan laa doon natt?
Non, da nga jékki-jékki di ko napp. Booy bi toog njàpp ñàmburam nga jékki-jékki interpellé.
Ah, booy bi jën la moom.
Ah.
Ah, jën la.
Jën la ñu napp.
Waaw, ah, ma napp ku ma koy napp.
Booy bi du jën de, booy bi day xeex.
Bu ma tegaloon Modou Lo, tegal ma Zarko, wóor na alxuraan ma jël ko.
Laa ilaaha illallaah.
Liss Ndiago bëgg a bàyyi bëgg a défier Zarko.
Man maa bëgg Balaa may romb maa bëgg a jaar ci moom ba pare.
Yow yaa ñeme Modou Lo, Zarko la ñeme.
Kii Zarko la ñeme de.
Waaw, yow man maa bëgg a jaar ci moom personnellement.
Xam nga Modou dafa wax lu leer. Modou dafa bëgg ñam ci xale yi.
Waaw.
Te xale bi gën méritant lay ñam. Su ma paree sama combat bi di ñëw. Mais Modou dafa
Mais est-ce que du gën a leer booy bi daan Ada Fass, daan Zarko, soog a bëri Modou Lo?
Mais kii ñemewul jël sama avance, yéen lay waxal nii rek.
Non, dof bi.
Mais kii kan ngay wax yow?
Zarko yaakaar ngeen mu taxaw daan day jël avance Liss Ndiago. Yéen yaakaar ngeen loolu.
Mais loolu mi ngi dépendre ci résultat Sa Thiès bi.
Mais père, avance dafay tegaloo.
Non, père, loolu mi ngi
Baye Ndiaye mën na woote léegi taxawaatal combat bi, day jaxase sax combat yi, day gën a neex.
Yow góor gi.
Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk say résultat.
Ñoom ñaar ñëpp Baye Ndiaye lañ tëgg.
Loolu mi ngi dépendre ci moom mu daan Ada Fass.
Baye Ndiaye war na tëgg lii.
Ok, ah, kon ñaar ñaar yëpp la.
Yeah, moom mi ngi dépendre ci mu daan Ada Fass.
Kon di ko jël
Yow mi ngi dépendre nga daan nga am victoire ci Sa Thiès.
Non, ça n'a rien à voir.
Ah si. Ah, yow boo daanoo ñu man du ma bëre ak yow.
Ça n'a rien à voir.
Soo daanoo du ma bëre ak yow.
Waaw, logique bi nag mooy.
Oui.
Soit ah non, attends.
Su daanoo du ma bëre ak moom.
Non,
Man su ma daanee Sa Thiès, man sama bët maa ngi koy teg ba yow du ma wax sax 16 piliyaan laay jënd. Boo xamante ni jamaa lañ koy defar.
Maanaam fii man dama kaa
Ma teg ko buntu Géejawaay, Balla Gaye day ñëw ñu bëri.
Man dama kaa toppul si làmb quoi.
Du ma sax waxaale.
Yaa ngi dégg.
Damay wax kii.
Non, amul lamb yëpp kay ngay wax.
Waaw.
Soxal na ko de.
Dama kaa toppul si làmb quoi pour taxaw di ko tàllal loxo pour ñu bëre, toppu ma ko.
Waaw, yow dama wax leneen yow nga ma naan ay
Yaa ngi dégg. Walla nag, mais maanaam dama bëgg tey ji moom maanaam lu muy jaay ci làmb ak lu mu fay wane jàmbaar yooyu noonu laa bëgg
Te booy live par
Waaw, mais nag, Mbokk yi nag
mu indi ko si man. Voilà, mais kon topp ma ko pour bëgg koo bëre moom naan ko nii, déedéet.
Mais man père Tafa.
Du ma ko
Léegi
Lamine.
bës bës.
Bu am ci Zarko munul am benn adversaire.
Léegi Ñiy seetaan.
Waa Yaa dégg.
Ñiy seetaan.
C'est inadmissible.
Ñu d'accord.
Waaw, ñiy seetaan.
Oui.
Ñi d'accord ni combat la.
Waaw.
Nañ ñu may fii.
Kenn d'accordul.
Cœur rouge wala.
Cœur rouge, ñi d'accord ni combat la.
Waaw, ñu d'accord ni
Ñi d'accord ni du combat, croix.
Kura, voilà.
Waaw. Ñi d'accord ni combat la.
Waaw, ñu xool léegi nag gars yi nañ ñu ko Léegi père Tafa.
Cœur. Waaw, ñu d'accord ni du combat.
Au fait.
Waaw.
Ku nekk xam ne
Waaw, léegi ma père ñii xanaa dañoo bëgg combat bi taxaw.
Mais dama ko bëgg man.
Waaw, non, parce que booy bi li mu ma wax moo ma
Waaw, léegi yow moom.
Man
Tëggal yow moom tëggal nga ko MMA non?
Non, moom duggagul ci MMA bi.
Waaw, léegi doo ko tëgg MMA kon mu daax.
Non, kii Baye Ndiaye da ko.
Ah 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 ah, kër yaa ngi daw de, kër yaa ngi daw de.
Moom mënu ko def MMA.
Mais réalisateur
Kër yaa ngi daw de.
MMA laa ma rey la de.
Kër yaa ngi daw de.
Moo MMA moo daax.
Baax na, na ko dal, na ko bëgg MMA.
Barki Yàlla, MMA moo daax.
Yóbbu ñu MMA man ak moom.
Mais Zarko kii xeex ak moom wóorul de. Kii làmb moom.
Bës bës wax day yàqu, yóbbu ñu MMA rek man ak moom.
Ah ni, mais MMA est-ce que du la.
Balaa ngeen a dem MMA nag dinañ ko ñamal fii nag.
Waaw.
Mais lui, est-ce que xam nga ne.
Ah, mais ñii ñoom dañu yàgg xul.
Est-ce que xam nga ne sa adversaire
Waaw.
Ñu yàgg nañu histoire bi.
Lii buntu alburax la. Jour bi Jour bi
La commencé.
Ay xool.
Jour bi la Lac Rose Liss taxaw.
Jibi sax man jibi moo delloo avance bi.
Père
Maanaam moom ba léegi day noos si
Jour bi la jël avance Lac Rose di laaj avance.
Père, gis nga moom moromam mi. Nu mu nekkee seen kii, nu mu tuddati?
Seen DG.
Seen DG. Ñoom Sa Thiès noonu laa nekkee seen DG, man maay DG si kaw.
Ah mais Sa Thiès, attention.
Non, Sa Thiès moom mënoo nekk DG.
Sa Thiès,
Mënoo bëre nit mu daan ba pare nga nekk DG.
Non.
Tu dois prendre ta revanche.
Ah oui, yow revanche ngay jël Sa Thiès.
C'est important,
Père, xaaral xaaral, nanañ ñëw ci Sa Thiès, xoolal fii. Caabi oto bi la ko tegal.
Dama bàyyi.
Caabi oto bi la ko Zarko bëggoon a tegal.
Lii rek la bëgg si àddina, xool ko nu muy ree. Bu ko xoolee xolam day sedd. Aliou Gueye bu gisee maram kii ñuy wax.
Te booy bi nag mi ngi avertir boobu ba léegi nee da lay dóor bu ngeen di bëre.
Yow déggoo lu ma ko wax xanaa.
Non, droite gauche hein.
Waaw, gisoo comme Gris Bordeaux taxaw fee.
Baye Ndiaye de war na koo tëgg léegi.
Mais nañ ñu may réalisateur may ma image yu YouTube bi, commentaire yi ma xool.
Mu ngi nele, mu ngi nele.
Waa Grand
Ah non, dama fii, ah mu ngi toog fële, ah wax nga dëgg kon.
Mu daw ci direct bi.
Mais ça sera pour la saison prochaine quand même.
Mbacke doo ko def. Serigne Saliou Mbacke.
2025 2026.
Man moom
Père Tafa, yaa ngi raté lu neex Lamine.
Bu ma leeree boo ko defee da ngay teg reliquat bi ma def ko.
Yaa ngi raté lu neex.
Wóor na Seydina Mohamed, yow man may mbayar man.
Ñu teg suñu reliquat.
Yow man may mbayar.
Man d'accord.
Man carte kat laa de.
Ñu may leen ñoom.
Wóor na Yàlla, bu ñu bëree man ak yow, kii bu ñu bëree man ak moom, Billaay, waa Grand da ngay for si suuf.
Non, waaw, yow sa xalaat ngay wax rek.
Nga ne lan, Liss
Kii bu ñu bëree waa Grand for ko si suuf, billaay.
Li ngay wax yow wax moom man daal na arbitre sifflé rek.
Billaay.
Man daal loolu yëpp ku ñuy force si suuf.
Seen kii yéenay wax, kii moo leen gën a xam. Kii ñun bañ juddoo, ñun dañoo judd, dégg nga kii ñun dañoo judd fekk ko ci làmb quoi, yaa ngi dégg? Moom moo la gën a xam làmb nu muy doxee bu baax, xam na booy yu tàng yeeg yu tàngul. Boobu boobu léegi mi ngi waaw, baax na, mi ngi dajale booy rek.
Yow boo Boo suñu tàng ñi de.
Mi ngi dajale booy.
Yow boo xool suñu tàng ñi de, dama lay wax rek.
Yaa ngi dajale booy boobu léegi doo ci boole.
Boo xool suñu tàng ñi de.
Waaw, man damaa bëgg nga boole ma ci yow ñi ngay booy ngay dajale nii di leen nootee.
Yow Balaa ma lay jël, yow jële Papa Bari Bari.
Waaw, yow booy noonu booy
Jële Bari.
Zarko.
Non, Zarko, d'accord.
Wala nga jël ñoom Ndiol Waalo.
Boobu moom.
Kii am na ñu
Bari bari boobu booy bi wax noonu ay champion lañ ko wax, ay révélation la, yaa ngi dégg?
Kii mën a bëreeg ñoom nga yow lay wax Kii mën a bëreeg ñooñu.
Voilà, mais lamb ci loolu xam la. Waaw, baax na, ñooñu maa ngi leen di yee.
Waaw, nee ko mu jël Ndiol, nee ko mu jël Ndiol Waalo.
Ñooñu maa leen di
Nee ko mu jël Ndiol Waalo.
Ñooñu maa ngi leen di ñaanal, maa leen di ñaanal ñu ñëw.
Bàyyi mu tontu ko ba pare, bàyyi mu tontu ko ba pare.
Ma ne ko ñooñu muy wax noonu, maa ngi leen di ñaanal ñu ñëw, ñu ñëpp ba daje ci kaw, parce que ay champion lañ ko waa, yaa ngi dégg?
Waaw,
Te maanaam réussir moo leen dugal ci làmb.
Oui.
Yal na leen Yàlla jàppale bañ feex ñu ci kaw quoi. Mais moom laa la wax ni doful gën a jàpp ko.
Su la jëree nga kaw.
Billaay, wax ma lay wax quoi, yow kii booy man maa man wax ci baax dafa commencé dara, maanaam booy muy jël di bëri ak ñoom di leen noosee.
Di leen
Waaw, man dama ci boole njaago baa ngi dama ci boole ko waa ñu bëre.
Man da ngaa dof.
Waaw, man dafa am lu ma xaw a jaaxal quoi, vraiment.
Waaw.
Man Zarko
Zarko ba léegi tudd fi Sa Thiès.
Waaw.
Liss Ndiago tudd fi Ada Fass, te ku nekk sax yaa ngi am adversaire boo xamante ne c'est saison bi ñooy ses priorité.
Waaw.
Munoo yéen ñaar mun leen bëre ren, déwén ngeen mën a bëre, mais pourquoi waxu leen seen i adversaire?
Dañu xam ni day ñëw, dañu xam ni lii day ñëw, lii mun kenn mënu koo tere ñëw.
Mais dafa am ay résultats yi tax moo la ñëw logiquement.
Ak moom laa lay wax lu ne sama
Moom la Zarko
dafa am résultat.
kanam Ak moom lu ne sama kanam dansé
Moom la Zarko, ah, dégg nga.
Attends, lamb nag foog ñu koy jëlee si tuuti ci logique. Normalement, entre nous, kii challenger la pour bëre ji ak kële, mais bala muy mat sëkk ñor xom, kii dafay éliminer adversaire bi ci kanam doog a qualifier pour bëre ji ak kële.
Incha Allah.
Xam nga loolu mooy logique.